Coalition Benno Bokk Yaakaar ci dëkk bu sell bi di Touba ci zone 4 Madiyana 4 ci njiital zone 4 bile Alaaji Aliou Sylla, mbooloo mu jéggi dayoo teeru ko jaarale ko ci lieutenant bii di Baye Got Sylla. Bàyyiwuñu mag, bàyyiwul ndaw, ba ci mbootaay yile jàpp nañu ne ànd gi ñu ànd ak Alaaji Aliou Sylla lu dëgg la. Teyit ñàkk a gañeek Benno Bokk Yaakaar ci Madiyana loolu moom wor la, ginnaaw bu mu leen jaglelee ay financement yuñ doon lim ci ay junni, tey ñuy wax ay millions.
Alla gagné ci barkeb Serigne Touba ak barkeb ci la kër maamam. Ay waay dimbali leen nu. Ku yor carte bi nang ci woteel Alla Sylla. Million yow lii nu yor Alla Sylla nu ko may. Dégg nga ko nan woteel Alla Sylla. Ku gore moom ngay woteel, ku gore dina xaw ma ca dara.
Ndax jikko bii nga yore kat, ku ko yore foo mën a ne say bokk dina la fekk. Sa ngor mate na ko, sa jikko mate na ko, bëgg say bokk mate na ko. Te nit lépp loo xamante ni mi ngi koy wut te àndul ak bokkam du ko am. Lii bàyyi góor dugg àll si li muy dugg ci da nga ci dugg. Man de bu fekkoonte ni ay millions ko yore, bu ma yoroon ay millions attan naa la ko jox nga dugal ko ci biir, ndax sa jikko lépp looy wut na la yàlla na la yomb, barke Sëñ Muntaxa.
Moom leet naa bàyyi àll bii di Baye Got Sylla mi doon dalal xew mi, ay kàddoom fees xolam ba mu tuur ay rongoñam ci mbooloo mii ko dar. Ginnaaw ba ko responsable bi dooleel muy Alaaji Aliou Sylla ba mu gàdd ay responsabilité yu am doole ci Madiyana 4.
Sant bu baax, di santaat bu baax ba Yàlla, ndax amoo mënuma te jàppale na ma, jàppale na mboolem ñi ma àndal. Ndax ni ko jaaja waxee rek, bu ñu yoree kees fii mu doon ay millions ci moom la aju. Tey it dañ koy yeex a def, bañ dalee di séddoo léegi, bu fekkente ni maanaam dañoo njëkke woon lii, kon naka ni fekk na dañuy dimbali, waaye kenn duñ dimbali. Loolu moom maa ko mën a seere. Jàppale ma fii ki bourse familiale yi mu mag ñi ko yelloo, ku ci sa chance nekk, mën naa ne lu ëpp 30 nit jot naa leen fi yoo xam ne ñi nga fay bourse familiale. Jëlaat naa fi taux boo xam ne man 50 personnes ba ñuy séddale ceeb bi ci laa am Madiyana 4 lu ko ci am ci ceeb, fépp ceeb rek xam nañ maa ko may.
Responsable des femmes derrière Baye Alla Sylla sargal naataangoom bi ci liggéeyam bile, xamle ni xar kanamu Madiyana 1 ba 6 Alaaji Aliou Sylla liggéey na ci liggéey bu jéggi dayoo ci jàppaleem ci soxna yi. Kon nag jot na ñu jox ko gëddaam, ndax kat loolu rek la yeyoo.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Waa Madiyana 4 ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital nuyoo bi Baye Got Sylla mi nga xamante ni sunu kilifa la, sunu lépp la, te terewul amul benn yoon boo xamante ne tàyyi na wala mu teggi. Di sant Baye Alla Sylla mi nga xamante ni tey jii bu Madiyana amee dara ci loo xamante ne dañ koy séddale ci biir Touba Mbacké, nañ ko santee waa Baye Alla Sylla. Baye Alla Sylla bu mu dugagul ci politique, amagul dara loo xamante ni waa Madiyana daan nañ ko si séntu. Bon na tey jii bu ñu demee ba keesu Madiyana, keesu jigéen ñi laay wax, yemul Madiyana 4 kese de, mi commencé Madiyana 1 ba 6, dañ daan def saa yu joxee nit ñi séddoo. Mu ne ah, te ngeen koo def ay kees yoo xamante ni da ngeen koy séddoo seen, da ngeen koy àndandoo di ci liggéey, bu ko fee muy jur responsable yëpp defandoo ndoonu. Ba tey jii kenn ku nekk ak foo mën a dem rek, kees yi egg na ay millions. Kon jaajëf Baye Alla Sylla, yow kenn ku ne amul kenn ku mën a wax ni jàppale woo jigéen ñi. Bu responsable ci Touba defoon ni yow, kon kenn waxatu ko. Kon président Macky Sall na xam li nga xamante ne moom la Baye Alla yellool, mu jox ko ko, dénk ko ko, ndax kon ñun waa Madiyana duñ ko réccu.
Moom Alaaji Aliou Sylla jagleel sant ak gërëm militant yi lee, xamle ne digganteem ak Madiyana lu yàgg la, gën a firndeel jàppaleem ci seen tête de liste bii di honorable Matar Diop, ndax kat wateel liste Benno Bokk Yaakaar mooy wateel Alaaji Aliou Sylla.
Madiyana 4 fekk si fi Baye Got ak Galas Baaxum ak responsable jigéen ñi fi nekk. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu, di leen fas yéene nag it beral seenum nuyoo, ndax gis nañ ni ñun bañ tàmbalee wate ba yàgg ba léegi, bu yàgg ba léegi nun yéen ngeen ànd, nun ngeen àndal, ànd gi ngeen ànd ak ñun nag yëg nañ ko, xam nañ ko. Bii yoon nag dañu leen a bëgg a xamal ni wat bu xaw a jafe la, fokk da ngay wate ñaari yoon. Da ngay wate ci ndigalul sëñ bi, boo noppee tamit boo bëggee fal Baye Alla nga wate départemental bi, mooy bii ngay wate benn yoon muy commune bi, nga dellu si watewaat ko muy départemental bi. Bu ngeen ko defee yaakaar naa ni di ngeen fal Baye Alla. Bu ko defee Baye Alla nag nekkal leen fa. Dafa am ñooñ nag toujours dañuy dégg ñu wax naan buñ jiitaloon Baye Alla, déedéet, ku bëgg a fay fal Baye Alla bii ngay wate, Baye Alla ngi ci biir. Su Matar jàllee ma jàll, Matar mooy suñu candidat, mais nag maa ngi moom ñoo bokk liste bu ñu nekk. Ñun doomi Madiyana nag dañoo wax Awa Fall, wax ma maam say Mbàkke mi ngi ci doomi sëñ Seex, sëñ Seex moo ñu ko jox. Kon ku bëgg ndigalul Madiyana da nga wate ngir maam say, da nga wate ngir Baye Alla, da nga wate ngir Awa Fall. Gërëm ku bëgg a fal Baye Alla daal bii ngay wate.
Waaw, jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen.
Bi nu jógee foofu mu amalaat ndaje bu am solo ca Madiyana 2, mbooloo mu takku teeru ko fa. Ñoom it ñu fas yéene jàppale coalition Benno Bokk Yaakaar ngir njiital zone 4 bile Alaaji Alioune Sylla.
Bëgg incha Allah bu dimanche Madiyana na feete li nga xam ne mooy suñ ndam lii, muy bés maro bii ngeen wote ko delloo njukkal Baye Alla, li ngeen bëgg ci Madiyana ngeen am ko.
Waaye carte bi lañ bëgg ñu dimbala Baye Alla Sylla. Baye Alla ku ko dimbali dina dem, ku ko dimbalu dina dem, te dañu ñaan Yàlla mu dem, ndax bu demee Madiyana jëm ca kaw, nañ ñaan Yàlla na dem ca kaw a kaw a kaw.
Ñi waas nañ jën ba seen bopp yi yàqu, suñ marché baa ngi dara amu fi Baye Alla, amuñu maal, amuñu dara, ci naaj wi la ñuy nekk di waas jën, ñii xolli nañ gerte bay bëgg a dee, amuñu fenn foo xamante ni mën nañ faa jàpp ba jàll ñoom jigéen ñi. Kon Baye Alla, li ñu bëgg mooy nga geesuñu, jàppale ñun waa Madiyana 3, ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk war a dox wala wax, dox nañ bay bëgg a dee, wax nañ bay bëgg a dee, waaye xañ na li nu war a jàllale lépp gisagun ko, gisagun yoon wi te yow lan gis. Kon
di jaajëfal seen jeunes yi ak jigéen ñi ñëpp, ñoom maa teg ko ci loxo Maam Mor Dieng. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax te di gën a bëgg nii waa Madiyana 3 gën a boole seen bopp. Comité de stabilité, maanaam groupe bale yi ñuy gën a àndandoo di waxtaan muy ak mbootaay yeeg yëpp ba Madiyana yi fi ñuy egg Madiyana 3 egg fa, ndax xam nañ ne Madiyana 3 ba léegi des na. Waaw, ba léegi des na, ñun xam nañ loolu. Kon nag tey ji ñun kees yi, keesu Madiyana 1 ak i 2 ñi ngi def ay millions, te lépp ginnaaw Yàlla Baye Alla Sylla mii moo ko waral. Moo jël ay moyens bu amee mu boole koog la ma am jox ko jigéen ñi, nee leen ko dee leen ko dugalante, ñuy def ay activité, mi ngi defal ay formation, mi ngi jàngal nan la ñuy amee xaalis. Kon jërëjëf Sylla, bu responsable yëpp meloon ni yow ci département bi kenn waxatu ko. Kon ñu ngi fas yéene ànd ak Baye Alla, ñu ànd ak Matar Diop, fas yéene gagné département bi le soir du 23 janvier.
Di leen nuyu bu baax nag yéen waa Madiyana 3, li ngeen waxit muy seen doléance dégg nañ ko, waaye yaakaar naa ñun doon nañ góorgóorlu bu baax ndax bëgg jigéen ñi Madiyana mën a am ay financement. Financement it ñun fiñ ko tàmbalee woon fexe woon nañ ba élection yu fi ñëw Madiyana daawuñu jot seen wàll, ñun ñoo fi jëkk a góorgóorlu fexe ba Madiyana di jot seen wàll. Fas nañ yéene loolu dañ koy continuer, dañ koy continuer, duutu dellu gannaaw. Loolu lañ am yéene. Li ngeen fi jàmbat lépp it nag dégg nañ ko, yaakaar naa muy wàllum ndox mi wax ngeen ko, muy wàllu làmp yi wax ngeen ko. Ndox mi jot naa ne mi ngi ñëw ndax fi leen tiim nii bën nañ fi forage, tiwo yi moo des ñu war koo lëkkale, gën koo lëkkale. Yaakaar naa ndox mi gënoon na fee metti, mi ngi wàññiku. Li des mooy làmp yi, yéen a ko wax. Man nag ci sama dooley bopp dinaa fexe ba may leen ñeenti làmp, muy làmp yiñ taamu. Yéen nag yéenay waxtaan ba juboo xam nu ngeen koy sampe, waaye ñeent yi moom maa ko dogu te dinaa leen ko jox. Ndéwuma nag feek élection yi da ngeen jot, waaye fas naa yéene, maa ko wax te fas naa ko yéene def. Ñeenti làmp daal moom dinaa leen ko may bu sama kàttan dolli ko ma dolli ko. Li ngeen wax nag man damaa dëkk Madiyana, ñu boole ma ci liste bi, du man rek lañ ci boole. Sëñ Cheikh Say lañ dem mu tànnal ñu maam say mii ak soxna Awa Fall. Yaakaar naa ñeneen a ngi ci ku ñuy wax Omar Gueye bokk na ci. Kon l'essentiel liñ bëgg mooy urne yi Madiyana moo ñu gën a farataal. Beñe dëkk bépp it lañ bëgg, waaye li gën a yanu maanaa bu ngeen ko defee mooy fexe ba wateel ñun waa Madiyana. Ñun buñ gañee Madiyana, suñu gañewut fépp it yaakaar naa dañuy fexe ba jàll ci loolu. Ndax maam say fi ñu ko def, bu ñu watee, bu ngeen watee yéen mu jàll, bu ngeen watee wutit mu jàll. Kon yaakaar naa ngeen wate nag góorgóorlu, ñun ñi ci desit ñu mën a jàll da cee safe. Moo Awa Fall fi ñu nekk soriwut, xëy na man maa ci nekk, mais maa Matar candidat bi noo bokk fu ñu nekk, bu Matar jàllee rek ma jàll. Kon li ngeen war a def daal, ñu fexe ba bu ngeen noppee ñu ni Madiyana moom gañe nañ seen urne. Yaakaar naa ak saam gi ñu féetee ñu góorgóorlu ba gañe ko. Kon nag yoon wi mooy loolu. Bu dee financement yi DER bi, nana DER bi ak DER bi mi ngi fi. Jigéen ju nga xëy da ngaa taxaw te mën a am sa identité, am sa ñaari photo, boo organisé 10 nit boo ñëwee dañ fexe ba financé leen.
Financement.
Kon nag jàmbat financement bi loolu moom ku ñëw taxaw ak sa carte d'identité, mercredi bu sot dinañ financé 10,000, boo fayee boo liggéey jox la 15, day dem ba 500 000. Kon nag ku amut financement ci yow la. Ngeen góorgóorlu fas yéene liggéey. Ñun nag liñ leen mënal bëgguñu sax ngeen di leb ñu di leen sonal, waaye li ni man mooy tàmbali liñ leen jox ngeen def ko kees tàmbali, boo liggéey lu nu am rek ñëw dugal leen ci kees gi mu yokk. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Fexe leen ba bu la 23 ñu feete Madiyana gañe ko. Su ngeen ko defee rek li ngeen bëgg mën naa waat ni man di ngeen ko am. Lamp yi nag xaarul loolu, man maa leen koy may kaat Mu gañe ak ñàkk gañe ñoo ci am. Maa koy fexe làmb ko ci sama poche defal leen ko. Ñu ngi leen sant bu baax di leen ci gërëm. Jërë ngeen jëf.
Mu mel ni bisub tey Madiyana 1 ba 6 moom jàpp nañu foofu moom nooy na, ndax liggéey bi nga xamee ne Alaaji Aliou Sylla mu ngi dëkkee di ko fi liggéey te loxoom mësul di ci daj benn yoon. Askanu Madiyana yépp teg seen ay gët la ba tax ñu joxante rendez-vous ci ngoonug la 23. Ñuy xamle ne liggéey bi nga xamee ne Alaaji Aliou Sylla mu ngi dëkk di ko liggéey ci goxam, bis boobu daañu ko fësal, ndax kat kóllëre ginnaaw lay féete.